Yéene ko door rek musiba mbaba kumba ba amoon ca Yaraax rek, muy Ramatoulaye Baldé ma ñu fa faatoon ca yanam yu ñaaw. Mu nekkoon nag ab gérante multiservice. Benn waay nag daal di ko fekkoon foofee, daal di koy faat ci anam yu ñaaw a ñaaw, ngir nag rek soxla woon koppar ga nga xamante ne si jot na ko yoroon ca kees googee. Ramatoulaye daal di opposé ab résistance, ca noonee nag la ko daal di faatee. Ramatoulaye nag nekkoon ab personne bu nga xamante ne si ni nag handicapé la sax nag ci baar ci tànk bi fa la ko njëkk a jam li nga xamante ne si nag mooy ab jam bi xale bi bañee. Ca noonee nag la ko daal di jamaat ci côte yi ba foofee perforation daal di fay am, muy nag bënn bënn ci côte yi. Ba pare nag jam ko ca la nga xamante ne si mooy dënn wa. Moom nag laata moo daw sax nag fekk na Ramatulaay yuuxu na ba ñu ñëw. Ci noonee nag la ñu ko kalee, daal di koy jàpp. Ba ñu ko laaj explication nag, mu ni dafa jóge Mboro ñëw fii nii, entre temps waroon na ñibbi, amul paas, mu demoon nag di jël lu mu paasee rek, waaye kii yuuxum yi moo tax nag mu daal di koy faat. Ca la ñu nemmeeku ni que nag moom paaka ba mu jënd paaka bu bees la, muy paaka ba nga xamante ne si rek moom la ko daal di jamee. Te it ñi nga xamante ne si ñoo doon liggéey ndokk, muy ay voisin wu Ramatulaay, ñoo ñuy wax nañu nee nañ nag moom moomee moo ko prémédité wala boog ndur na lum prémédité, ndax it dafa ñëw daal jam ko jam yu métti métti barama yuuxu naan wuy rey na ma. Nee nañ it ginnaaw ba ñu ko tegee loxo, ñu ni ko nag: lan moo tax nga daal di koy jam? Mu ni waaw, yuuxoo mi mu doon yuuxu daal moo ma doon déranger, mënatuma ko woon supporter, looloo taxoon ma bëggoon mu noppi, ma jam ko ci tànk bi, waaye mu gën a yuuxu, ci laa ko daal di jamaat ci dënn bi ak ci côte yi, waaye nag réccu naa ko. Loolee nag la teg ca loxol enquêteur yi. Enquête nag bu gënee tollu ndox ci baat, daañu xam waaji ñaataati kaso la ñu ko fas yéene daan pour meurtre volontaire bi nga xamante ne si ne rek def na ko fële ca Yaraax, ngir daal koppar ga nga xamante ne si bëggoon na koo jël ca multiservice boobu. Ramatulaay mile daal di bañ ba tax mu daal di koy faat ci anam yu ñaaw yu nga xamante ne si rek kenn rafetlu ko benn yoon. Ba tey sax nag mbokkente not ci ay xibaar, fële ca géej waaye ñu jàpp fa ñaari doomu aadama yu nga xamante ne si nag mbirim acte contre nature la ñu leen tegee loxo, collecte données pornographique. Ñoom ñooñee daal defuñu lu dul ñu fekk leen nag ñuy xuloo xuloo bu metti ci li nga xamante ne si mooy mbedd mi. Waaye nag association de malfaiteurs, acte contre nature, collecte illicite de données à caractère pornographique, li ko wund ci mbedd ma la ñu nekkoon di xeex ba dëkkandoo yi daal di woo ñi nga xamante ne si ni nag ñooy takk der yi. Ñooñu ba ñu ñëwee nag ba teg leen loxo, ca seeni téléphone la ñu fekk yi léeg vidéo yu ñaaw yu salte yu nga xamante ne si mënees nañu daal ay borom ñaari tuur lañ. Ca lañ leen laaj. Ca ba ñu leen laajee nag, yëf yi daal contradiction totale daal di cay am. Ne nañ nag kenn ki nee na dañ koo contacter ci Facebook bi pour prestation tarifée, maanaam kenn ci góor ñi nee na moom dañu ko contacter, keneen ki ko contacter ne ko mu ñëw mu sekk ak moom mu fay ko. Kaja des nee na moom dafa yaakaaroon ne ak prostituée bu jigéen lay waxal la ku ñu naan Greg Mbay. Loolee la wax, loolee moo tax nag mu indi seenu ko xuloo, ñu nekk fay xeex ba yëf yi nag daal di alerter voisin bi. Ñooñee nag ñu daal di woo ñi nga xamante ne si rek ñooy takk der yi. Loolee nag la ñu daal di wax. Ñoom ñooñee nag placé nañu leen en garde à vue. Investigation ya ñu ngay wóyandi. La ma leen ca wax rek, association de malfaiteurs, acte contre nature, ba pare it yor ay vidéo pornographique ci seen ay téléphone, muy ay détention illégale, loolee la ñu leen di toppee. Lu ci amaat rek ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Birane Ndour ñu convoqué ko, doyen des juges sax moo ko daal di convoqué. Ñu convoqué ko nag waa CENTIF, cellule nationale de traitement des informations financières, ñoo ko daal di tabb ci ab procédure judiciaire daal boo xamante ne si ni nag ñoom ñooñu la amal affaire. Ab mandat de comparution notifié nañu ko moom moomee nag amaana dana daal di dem wuyu ji. Bu demee nag wuyu ji nag, dinañ wax daal exactement la nga xamante ne si rek mooy mbir yi, lan moo ci am exactement, ndax it du moom kese la ñu jàpp, ñeneen ña ñu jàpp sax nag bari na, ku ci mel ni Serigne Mboup, ku ci mel ni Cheikh Kanté, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen ci wàllum héritage bu nga xamante ne si ni nag feu Mohamed Diagne moo ko moom moon. Ñooñee nag ay héritiers ñoo taxaw temb ne nag suuf boo nga xamante ne si seen maam moo ko moomoon, te ñoom ñii di ay boroomi tuur ci jëmmam ñoo daal di moom li nga xamante ne si ni nag mooy mbiri jamono ji. Nañu ñëw nag daal di expliquer daal ana yëf yi rek naka la daal di demee. La ma leen ca wax rek moo ci am. Abdoulaye Dia, PDG groupe alimentaire Sénico, mu nga ca, wala bokk ka nga xamante ne si mooy ex directeur général port autonome bu Dakar mooy Abdoulaye Dia, Serigne Mboup maire bu Kaolack ak Mass Sall, ñoom ñooñu ñëpp nag tee nañu leen. Mass Sall groupe CCBM teewuñu leen, dañu leen a woo ngir ñu ñëw daal di wuy si. Cheikh Kanté nag nee na dafay contre-attaquer ci plainte pour diffamation, ndax it daal ñi nga xamante ne si ñooy Ay sëtu Mamadou Diagne yooyee ñoo ne nag seen suufu maam googee daal ñii ñoo ko occupé. Kon nag nañu leen wax hectare yooyee naka la ñu def baam ko ak ci ban fond la ñu ko daal di amee, te loolee di nekk seen ku ndono maam. Nee nañ nag fi mu ne nii yëf yi mu ngi ci loxol yoon, ñu ngi xaarandi rek fa nga xamante ne si fa la yëf yi nar rek daal di mucc. En tout cas Cheikh nee na moom dafay daal di porter plainte, ndax it daal yëf yi mënuñu nangu benn yoon ñuy salteel li nga xamante ne si mooy seen dara, di leen tudd ci ay mbir yu nga xamante ne si daal xamuñu naka rek la ñu ko daal di war a mën a seetalee. Ba tey ci ay xibaar, accident bu kente ci am nab collision la, muy mbëkkante entre ab Njaga Njaay ak benn taxi ñoo daal di mbëkkante foofee ca Cambérène, ca boor yi nag, ca boor yi Cambérène bien sûr la yëf yi daal di amee. Naa nañ ca sensu Dakar. Nee nañu daal yëf yi mbokkente no ci li ko daal di wundu mbëkkante bu métti ba indi blocage ci li nga xamante ne si mooy circulation bi la loolee daal di am. Nee nañ nag Njaga Njaay bi ak taxi bi métti, mbëkkante bu métti sax la ñu mbëkkante, gaañu gaañu ya bari na, ñañ ca jël rawle leen fi mu ne nii nag bari na. Ba pare nag mu bloqué li nga xamante ne si mooy circulation bi. Première constatation yi nga xamante ne si nag def nañu ko, nee nañ nag mooy daal wàllum li nga xamante ne si mooy sécurité ci zone bi ak circulation bu nga xamante ne si dina faciliter évacuation des véhicules yi nga xam ne si nag accidenté nañ foofu ak blessé yi, ngir nag circulation bi daal di mën a jàll, daal di mën a fluide. Daal lu ci am rek ci ay mbir daañu ci ñëw. Muy l'accident nag bu métti jamono ji nag ña nga xamante ne si ñooy accidenté ya jël nañu leen daal di leen di yóbbu ca l'hôpital. Ñu ngay xaarandi rek fu wànnente di mujjee ki gëtëm ak oto yi ak yan si responsabilité lañ fas yéene situé rek ci ñoom ñaar ñooñee fële ca Rufisque. Mbokk internet yi, ab benn marchand ambulant 15 ans la fas yéene daal di tëdd, ndax la nañu ni tantam la daal di yàkkataan, muy bàjjenam bu am 60 ans la fekk mu toog, mu jël paaka teg ci put bi, yóbbu ko ci néeg ba, daal di yegg ci kawam, violé bu ànd ak violence sax la ko daal di def. Ba tax tante ja nag dem def fii li nga xamante ne si mooy réquisition fële ca gynéco ba, daal di yóbbu nag teg ci ak taabal procureur. Ca noonu ñu porté ko plainte. Moom moomee nag mu ni waaw tayu ko woon, waaye nag nañu ko baal, waaye daal nam weddi na nag ca début ba. Avocat yaa wax loolu, moom nag weddi woon na. Ñu ni ko nag paaka bi nga xamante ne si sa néeg lañu ko fekk nag, mu ni paaka bi ku nekk yor nga sama caabi néeg, mën nga caa dugal, waaye daal loolu génne ko ci benn yoon. Fi mu ne nii nag ñu ngay xaarandi rek naan 15 ans, 15 at ci ay ati kaso la ñu ko nar a tëj. Avocat ba naan déet, nañ ko dimbali rek te defal ko ko 10 at, ndax daal fi mu ne nii nag nangu nañ ni moom moo def, ndax preuve yëpp am ci moom. Tantam daal la fekk mu toog, muy bàjjanam ku bokk ak papam, mu daal di yegg ci kawam, ma jël paaka teg ci putam, ne ko nag waaw da ngay ñëw ci néeg bi baa ma rey la. Yóbbu ko ci néeg ba, daal di koy violé, violé bu ànd ak violence. Loolee la waa ji def, di ab marchand ambulant bu toll ci 34 ans. Jamono ji nag mu ngi ci ay guddi yu bëx sa tëgut. Lu ci amaat rek ci ay mbir daañu ci ñëw. Coowal kër Yërmande li mu ngay dem ba léegi, muy coowal Ndella Madior Diouf lile ak pouponnière ba nga xamante ne si xale yi ñu nga fa doon faatu ndax malnutrition, ñu leen di gas di suul te amuñu ci benn autorisation d'inhumation. Fi mu ne nii nag liberté provisoire ba nga xamante ne si mu ngi ko doon laaj, jël nañu ko daal di koy rejeté waat, jël affaire bi daal di koy reporté la ñu fas yéene nag daal di def. Nee nañ nag ngir daal li nga xamante ne si mooy dossier bi, acte yu bari bari gisaguñu ko ci, moo lee tax nag ñu daal di koy fas yéene rek jël daal di koy reporté. Fi mu ne nii nag la nga xamante ne si nag report bi la muy daal di wundu mooy que ne nag dañu koy jël daal di koy téewaale ci li nga xamante ne si mooy kaso bi ba jonni jamono wala boog ba jëmmi jamono. Procès bi foofee la koy fekk. Demande de liberté provisoire bi jël nañu ko daal di koy rejeté beneen yoon encore. Mu nekk nag lu nga xamante ne si daal lu tiis la ci ay avocat am, ndax it depuis lors ñu ngi def ay demande de liberté provisoire, ñu di ko rejeté. Kon nag bii it rejeté waat nañu ko. Niki février nag la ñu fas yéene daal di jël yëf yi daal di koy attewaat amaana une bonne fois pour toutes ci coowal Yërmande di. Le 10 février 2026 la ñu joxante rendez-vous. Lu ci amaat rek ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey sax nag mbokk internet yi, ci ay xibaar langu politique gi buñ ci duggee tuuti rek, nee nañu nag coowal Softcare, les matières périmées, corruption présumée, Assemblée nationale nag ñu nga cay ji yàbbi fële ca pencum ndaw réew ñi. Daañu xam nag exactement rek la nga xamante ne si nag moo xewoon foofee warum corruption bi nag, ndax am na ñu doon wax naan waaw dañoo jot ay cadeau ngir nag bëgg a noppi, waaye ñoom nag nee nañu benn yoon duñu ca noppi. Kon nag lu si am rek cay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Karim Xrum Xaax ne nag ñu daal di koy relaxé. Activiste boobee noonee nag moom nee na daal li ko gën a mitti mooy nag prostitution bi nga xamante ne si ñu ngi ko jël daal di koy légaliser, daganal ko ci réew mi, muy jaay sa bopp gi ñu daganal, te nag li nga xamante ne si ni nag mooy mendicité dagaluñu ko benn yoon. Nee nañ nag Coow la nag mu nga ni kur, waaye daal fi mu ne nii nag ñu ngay xaarandi rek la nga xamante ne si mooy mbir yi fan rek lay daal di mujjee. Mbirim drogue ci Rufisque, ñaari doomi aadama ñu teg leen fa loxo. 62 kilos de chanvre indien la ñu yoroon na ñoom ñooñu nag ca oto la ñu ko defoon sax. Fi mu ne nii nag ñu ngay xaarandi daal fu wànnente di mujjee gi tamit ci li nga xamante ne si ñooy yile enquête rek. Kii di Moustapha Farba Ngom, on en parle, moom it fi mu ne nii nee nañ nag proche ñu ngay jukk di yuuxu nan nag lii acharnement judiciaire la, ndax it nañu bàyyee Tahirou Sarr mënoon nañ koo bàyyee noonu, waaye nag bëgg koo takkal moo taxaat ñu jël ay téléphone naan mbirim téléphone la ak mbirim vidéo la ak mbirim leneen ak leneen la. Nee nañ nag ci ay téléphone Farba dañ ci fekk ay vidéo yu nga xamante ne si daal vidéo yu ñaaw la, vidéo yu nga xamante ne si daal vidéo yu ñàkk teggin la, ngir daal wax ni que daal cellule ba it dafa introduire téléphone te waru ko foon a introduire, te ko joxoon téléphone bi ki nga xamante ne si rek mooy gardien wam, jox ko ñaar ci ay téléphone. Ñoom ñaar ñëpp nag, kële mu nga ca kaso ba, waaye kee di gardien bi placé nañu ko sous contrôle judiciaire. Ñu xaarandi rek la suite des événements it fan la wànnente di mujjee ki gëtëm. Lu ci amaat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mu ngoog mbokk yi, li moo fi rusandi woon cay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mu ngoog mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ si jàmm. Mbokk internet yi, litige foncier bari na trop si réew mi. Ah kon ñu def très attention ci li nga xamante ni si rek ñu ngi koy jënd. Ñuy jënd terrain, fekk ni que terrain bi nga jënd dañu koy jël jaay la ko, jaay ko keneen, dafa bari trop. Terrain yi ngay dégg nag ñu naan la coowul suuf daf ci am bari na. Kon nag mbokk internet yi, dañu def très attention ci li nga xamante ni si mooy jëndum suuf bi. Booy jënd suuf, jëm ko teg ci yoon, ñu utal ay këyit yu légal, titre foncier wala boog acte de vente yu légal yu la leer ni que yow mii lii, yow mii rek lañu ko jaay, ngeen dem ba ca yoon ngeen signé ko fa, n'est-ce pas? Loolu mooy lii dëgg, mais pas que jëndu falaa falaa yooyu noonu. Diw de gis naa terrain buy jaay rek nga ni xaaral ma ñëw investir ci. Man gis naa ci ñoo xamante ne si ba joon yàllaay tey jotuñu seeni suuf, noonu la ñu ko perte parce que dañu ko jënd à l'aveuglette. Ndeke jënd boobu foofu terrain yooyu régularisé sax defaguñu ko, ñu commencé di ko jaay. Attention, attention, attention! Ku ci bëgg sàmm sa alal, defal attention ci li nga xamante ne si yaa ngi koy def. Mbokk internet yi, kii yàkkataa noonu bàjjanam aussi tamit, man duma tàyyi di si wax parce que daf ma choqué woon te mu ngi may choqué ba léegi, parce que kii am 34 ans fekk bàjjanam toog, bàjjanam di bokk ak papaam ndey ak baay, mu fekk mu toog ci kër gi. Bàjjan bi 60 ans la am, je répète encore, 60 at la làq. Mu jël paaka teg ko ci put bi ne ko jugal. Bàjjan bi mu dóor ko ci néeg bi, yëkk ci kawam ci anam bu ñaaw boo xamante ne si gaañ ko, jël paaka teg ci put bi ba put gi commencé woon di dagg. Mère bi dem hôpital ndeysaan. Ci anam man daal man mënuma comprendre xaawi sutura gi, choc bii nii naka la ko mère bi di dundee ak gàcce bi mu ko teg nii, naka la koy dundee. Vraiment toroxal na mère bi, rey na mère bi ba pare muy weddi. Man dama jàpp ni que nag peut-être lucidul woon, muy bëgg a weddi. Avocat yi sax ne ko lii mënoo ko weddi parce que xam nañ ni que yow la. Déjà paaka bi mère bi décrire fekk nañ ko ci sa néeg. Mu ni moom caabi néegam ñëpp yor nañu ko, mën nañ ko fa déplacer parce que dafa bari noonu. Ma ne ko foo dégg ku naan waxi noonu, waxi noonu, waxi noonu, parce que jubul. Bàjjen ni mu neexee nga war koo xoolee sa baay nga di ko def jëf ju ñaaw ju salte ji. Fi mu ne ñu ngi naan 10 at lañu koy tëj ba 15 at, te am na 34 ans. 34 ans, buñ la tëjee 10 at, loolu ñaata la? Du 44 ans. Buñ la tëjee 15 ans, du 59 ans, du 49 ans autant. En tout cas ñaaw na, salte na, ñaaw na, salte na. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, dolli ñu xéewal. Bu ngeen ci am expérience, bind leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante Yéenay bàyyi xel actualité bi, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel revue bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amuñu seen fay, macha Allah. Bind leen ma ci commentaire yi seen tur, seen sant ak dëkk bi nga xamante ne si yéen ñu fay bàyyee xel ak drapeau bi. Ziar bu baax a baax, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.